Ëpp 400 ci ay pharmacie yoo xam ne nii jaarul yoon, yoo xamante ne nii ay dépôt lañ leen di woowee. Ñoom ñooñu lee ñoom ñooy dirante mbagg ak lu toll ci 39 ci ay pharmacie yoo xam ne nii jàpp nañu ne ay pharmacie yu légal la, ñu seen xam-xam màcc jëm ci njaayum garab, ñoom ñoo ko yore fii ci Touba. Fraudeur yooyu nga xam ne jàpp nañu ne loxo bu am doole moom moo nekk ci seen ginnaaw, ñoom ñooñu lee ñoom ñooy contrôler nekk ca kaw di yaataa yumbi na mu leen neexee ci lu jëm ci wàllum garab ak pharmacie yi ci Touba. Boobule doxalin ak jëfin yooyu le sax mi ngi xew ci suufu bakkan ak suufu sikkimu ñi nga xam ne ñooy médecins yi ak pharmaciens yi te mënuñu ci dara. Ki nga xam ne moo jiite pharmacien yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci diwaan bu Njaareem di dëggal lu ni mel.
Bon, en fait, ñun en tant que pharmacien dañuy liggéey, def suñu liggéey quoi. On fait notre profession. Liggéey bi mooy mettre à la disposition des populations des médicaments de qualité. Bon, fexe ba nit ñi, képp ku bëgg garab, nga am garab yu baax ci njëg yoo xamante ni dina accessible. Parce que bu dul garab yi spécialité yi nga xamante ni mooy yi ñu naan dafa xaw a cher, am na ay générique nga xamante ni nit ki lu mu mën a am bu duggee ci pharmacie dina am garab yu baax. Parce que loolu moo ñu indi fi Touba, parce que xam nañ ni marché bu mel noonu amoon na fi. Peut-être am na ñu fi nekk ñoo xam ne bëgg nañu garab yu baax, te nag daf dul rafet ay nit di jógee Touba wala di jógee fii di dem Thiès wala dem Dakar wala dem feneen. Ba tey sax am na ñu koy def pour jëndi garab rek, parce que wóoluwuñu sax garab yi nekk fii, parce que ñu ci bëri xam nañ ni garab yi fii yu ci gën a bëri baaxul. Bu ko defee nag moo tax ay pharmaciens yoo xamante ni ay taalibe lañu, liggéeyal Sëñ Tuubaa moo leen ñor, ñoo jaayante ñëw installé wu ci dëkk bi pour mën a fexe ba ñi dëkk ci dëkk bi ñi mën di am garab yi nga xamante ni ñi nekk Ndakaaru ak ñi nekk feneen qualité bi même garab yi lay doon.
1 million jàpp 2 million yi doomu aadama yi nga xam ne jàpp nañu ne ñu ngi yeewoo fii ci dëkk bu sell bi di Touba, jamono ji di am ay jafe-jafe ak ay gàllankoor ci seen wàllu wér-gi-yaram, rawatina ci garab ya nga xam ne bu ñu feebaree ci lañ war a jëfandikoo. Kon jamono ji fan la nit jàppee ne fa la war a amee wér-gi-yaram, ginnaaw li nga xam ne nii bu doomu aadama yi feebaree fa la ñu jàpp ne fa la ñu war a jëm, jamono ji fa la gàllankoor ba ak lor ji ëppee.
Donc toujours da ngay gis, da ngay jànkonte yooyu. Léeg-léeg nga gis fi nit mu naan ay garab ñëw fi ni la sama gis nga sama loxo yi wala sama yaram yëpp dafa summeeku, dafa mel ne maa suut ndox mu tàng ak yu mel noonu. Ñun loo def? Mu ne ah, man damaa jëndoon benn garab rek naan ko mu def ma noonu. Am na fi ay cas boo xam ne exceptionnel, nit ku naan garab dee, kooku ñëpp yëg nañ ko fi, ah, ak ay yeneen cas yoo xam ne nit ñi duñ leen xam, parce que voilà, insuffisance rénale ak yeneen maladie chronique yoo xam ne c'est lié à la prise de ces médicaments. Yooyu nit ñi duñ leen xam, parce que mën nga feebar siburu, jël garab mu yokk la, ngay kën di wàccin, da nga naan wàccu mi siburu bi ma ko dal, fekk garab gee la ko dal. Loolu mooy problème bi. Amul benn sax étude boo xamante ni nit ñi def nañ ko ba xam exactement conséquences yi, mais conséquences yu énorme la, parce que garab gu baax sax dafa mën a indi conséquence, waxuma laa nag ay garab yu bon.
Pharmacie clandestine yooyu la wala dépôt yooyu nga xam ne jàpp nañu seen lim toll na ci 400 ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ko am ñu ñu xam lañu. Ñenn ñi di ay commerçant yu mag yi nga xam ne ñu ngi fii ci Touba. Ngir jënd garab daanaka laajut ab ordonnance, dangay dem rek taxaw daal di wax turu garab gi nga bëgg, su ko defee daal di waxaale ñu daal di lay génneel garab googu lay jox la.
Li ci des, ñeneen ñi nga xam ne dañuy fab ay garab yooyu, garab yoo xam ne garab yi contrebande la, garab yooyu ñu defar ci defar anamin gu baaxul, di ko jox nit ñi, ñi koy jëriñ, ñi koy jël di ci loru, di ci am ay jafe-jafe yu bëri. Loolu war naa mën a dog, ndax quand même nguur gi santé population bi mooy am responsabilité gérer ko. Ñi nekk fi tamit di kilifa yi tamit, ñi fi nekk ci ay nit di fi yewoo seenu njaboot lañu, te kenn tamit warula nangu sa njaboot nga di ko bàyyi muy jël loo xamante ni gënul ci moom, ndax tamit loolu ci mën a am tamit du leen ci, ndax nit ki su jëlee garab feebaram yàqu, amul lu muy faje, faaw mu dem ci kilifaam ni ko ah, man kat maa ngi nii amuma dara, fu tawat naa waaye awma dara lu ma fajoo. Yow moom mooy kilifa ngay génn ci posom faj ko. Kon nag yooyu war nañ cee teel a jug ba xamante ni loolu day mën a deñ.
Ñoom pharmacien yooyu le amuñu leen lu dul seen ay place ak seen bët ngir xeex ak ñi nga xam ne ñoom ñooy 400 pharmacie yooyu nga xam ne nii daanaka mën nañu jamono ji ëpp nañu leen doole bu baax a baax ci secteur bi nga xam ne ñoom ñi jàng nañu ko ay ati at.
Ah bien sûr, pourquoi? Parce que fii daan nañ fi jaay ay, daan nañ fi gis ñu fi jaay ay armes, daan nañ fi jaay ay armes di boo doon masa ocasion ak yooyu dañ lay jaay fital nga yor, boo bëggee fital goo bëgg nga am ko. Benn bis bi ñu amee volonté xam ni fital yi ñu ngi koy jënd di braquer nit ñi, di la ngay dox ci mbedd ñi mën laa fital wala ñu ñëw sa kër yee la dóor la bal nga dee, ñi xam ne lii kat danger la pour ñëpp, dañ ko arrêté. Lii tamit danger bi moo gën a mag, parce que da ngay jël garab yow yaakaar ne yaa ngi faju, mu indi la gàllankoor, du la faj benn, ñaareel ba mu yokk sa jàngoro, ñetteel ba mën na laa sax dem ba rey la.
Loolu te yow ba nga koy def, lu baax nga doon wut, yiw nga doon wut, fexe wér nga doon wut. Kon nag nax googu nga xamante ni nit ñi ngi leen koy nax, di leen jox loo xamante ni baaxul ci ñoom, te ñi koy def defuñu ko lu dul ngir seen intérêt bopp. Loolu nag war nañ cee mën a jóg.